C'est le king de sa génération. Ku mu maaseel jamono bàyyi nga ko xel. Waaye Youssou Ndour baayam la, te Wally Seck moo la gën a xam ni Youssou Ndour baayam la. Ku man sa baay kay moo la mën. Waxante dëgg nag. Ah, ki nga xamante ne mook sa baay ñoo doon concurrence, moom mu dem jëli raaya yi ci àddina bi yépp, téye ko, uuf ko, ëppale sa papa ay raaya. Ngeen taxaw tey di jël Youssou Ndour, di jël Wally di ko dóor ci kaw Youssou Ndour. Am na ñu naan sax Wally da doon jox loxo Youssou Ndour, Youssou Ndour moo bañ. Mais da ngeen a seytaane. Non, yéen jikkoy naa fekk moo nekk ci yéen. Bëgg Wally dëgg nekkul ci yéen, parce que bu ngeen bëggee nit ki da ngeen koy wax dëgg. Yow nooy bëggee Wally ba noppi taxaw naan kaan Youssou Ndour yaay baayam? Wally nu mën na nekkee bàyyi Youssou Ndour? Et vous êtes faux, du dëgg, loolu ay fen la. Da ngeen xamul histoire. 2001 ngeen juddu, 2002 ngeen juddu. Nee naa leen man bi may tukki, man aéroport Léopold Sédar Senghor moo nekkoon Sénégal. Léopold Sédar Senghor, ah, Léopold Sédar Senghor moo nekkoon Sénégal. Waaw, damay live nii, may ma tuuti. Ngeen may dégg. Maanaam Wally Seck fi ngeen koy jéem a yóbbu moom nekkul foofu. Wally nit ku baax la, doxul ci concurrence, doxul ci diiranteeg mbagg moroomu baayam. Yéen a koy def, yéen ñii, yéen public bi. Moo tax Papa Thione waxoon na ko lu jiitu tey, nee woon na jamono ngi ñëw, képp ku taxaw di jéem a diir mbagg Youssou Ndour te ngay faramaareen, tooñ nga ma ak koo mën a doon. Kullu kuy téye micro laa la wax, téye micro, Youssou Ndour mooy sa baay, mooy baayu Wally Seck, mooy baayu Pape Diouf, mooy baayu Ismaïla Lo, mooy baayu kullu kuy way. Youssou Ndour mooy sa baay, c'est le king of the king. Kenn mënu ko dab, kenn mënu ko dab. Wally buñ ci tegoon 40 ans du tax mu tolloog Youssou Ndour niveau bokkul. C'est que yéen da ngeen ni yéen, c'est que seen mbëggeel ak seen genre ni ñu koy expliquer, waaye émotion yi ngeen di topp, émotion yi ngeen di topp. Man maa toog ak Wally, Wally ne ma man Youssou Ndour ci boppam man dama koy topp, sama oto Youssou Ndour laay teg di ko déglu. Yéen Youssou Ndour, Wally Seck nangu na ni mooy baayam. Yéen ngeen ni doo ngeen ko nangu, yéen faw ngeen jël. Mais xanaa yéen bëggu leen sax Wally gudd fan, parce que am na yenn problème yoo xamante ni ku ko bëgg a teg doomu aadama bëggoo ko. Ku la sut nee ko njool mi ki liggéey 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 ba samp télévision. Youssou Ndour ba mu naan dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite. Non mais c'est que yéen bu leen ma yëngal waay, bu leen ma yëngal. Bi Youssou Ndour naan dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite di ci gis li ci xew la ca biir musique, la ca biir intimité yi yee live télévision. Bi muy gis télévision yi booba ay ñoom Papa Thione ngi fi, ay ñoom Baaba Maal ngi fi, ay ñoom Cheikh Ndigal Lo ngi fi, ay ñoom Alioune Mbaye Nder ngi fi, ñëpp a ngi fi. Amul kenn ku ci way ba ni dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite di ci gis la ca xew fële ak fële. Si gàttal daal, Youssou Ndour c'est un miracle, c'est un miracle de l'art. Maanaam Youssou Ndour ay mbiram du yëfu nit, du yëfu nit. Xam nga yéen Sénégal ngeen yem, man nga nekk Sénégal nag di fontoo Youssou Ndour, mais ñun international yi, ñun ñi Yàlla dogal ñu yéeg ci avion yi ñëw ci réewu tubaab yi, ñun xam nañ, waxuma la Sénégal mais dama la Afrique laa la wax. Afrique man dugg naa avion man ñu teg ci Youssou Ndour. Kan moo mës a dugg avion yéen di tukki Ah, ci avion tubaab bi laa wax de, avion tubaab bi, maanaam nga jël Barcelone avion di dem Paris, wala nga jël Paris avion di dem Strasbourg, wala nga jóge Strasbourg ngay dem Suisse, wala nga jóge Suisse di dem Norvège. Waxuma la vol bu jógee Sénégal mu nekk Air Afrique de wala Air Sénégal de, avion bu tubaab di dawal jële ko ci réewu tubaab di ko yóbbu ci réewu tubaab, maa ci dugg man. E ñu tegal ma 7 seconds away in the language accès as way is not the second. E ma toog ci avion bi nii, ma toog ci avion bi nii, biir avion nga xamante ni ñi fa ñuul dañ leen di coppati. Te bu leen méngale, nañu ànd jàppale Wally mu sori ci musique, nañu ànd jàppale Wally, Yàlla gën ko may ndax mu mën a sax am maanaam tuuti tuuti rek ci lu Youssou Ndour am ci xéewal yi, mu mën a am loolu. Te mu ngi ci yoon boobu parce que dafa jël léppam jébbal ko Youssou Ndour. Wally ci boppam moom daa jébbalu ci king is the king. Xamu leen ci dara, yéen ay dof ngeen, ay dof ngeen. Bu ngeen demee bay tëkkale Wally Seck ak Youssou Ndour, yéen seen boppay dara nekku ci. Wally ci boppam moom moo bàyyile boppam, Wally moo ngéntewaat boppam, bàyyile boppam Youssou Ndour. Yéen fu ngeen nekkoon? Ah, yëgu leen ko yéen, kon yëgu leen ko. Arrêté leen seen waxu naa feq yi. Youssou Ndour bàyyi Wally la, Wally Youssou Ndour bàyyam la, te Wally xam na ni Youssouy bàyyam. Youssou Ndour ku ko fekk muy concurrence ak Wally Seck, luñ koy wax? Luñ koy wax? Yow Wally Seck ñu mu war a concurrence ñu ngi fi, kenn deewagu ci. Pape Diouf a ngi nii, mën nañ ko concurrence anteeg Wally. Na ma Pape baal sax, parce que Pape bi muy woy, Wally xaajul bay woy, mais garab ci kaw lay fekkante. Jamono bi bu non, mais jamono bi Pape Diouf di téye ndayu micro naan cocorico ginaar am na solo, suqi saaf sàq mi seeñu ginaar am na solo, cocorico lem soo nga ni lan. Fu ngeen nekkoon yéen? Fekkewu leen démb. Sidi Diop mooy doog a woy, barke démb la jóge ca àll ba ñëw Dakar, loolu njaago tete ko. Après bi mu demee ba yor, commencé ànd ak ñeneen, commencé yéegal niveau bi. Waaw, moom yàggul. Ay ñoom Petit Baara, ay ñoom Ibra Naajo bi ñu woyee yàggul. Mais Papa Diouf, xam nga lu ñu ko daan woowee? Le meilleur de sa génération. Pape Diouf, Pape Diouf, xam nga lu ñu ko daan wooyee? Eh, le seigneur de sa génération. Kenn dàqu ko woy, kenn dàqul woy Pape Diouf. Billaahi, dafa fekk jamono bu nekk rek ak ka ca Yàlla li taxawal ay biddéewam fenkal ko. Mais Pape Diouf dafa mën a woy, série Bébé Bass mën a woy, way li way li la. Moom sax xam na mbiru Yàlla sunu boroom, ndax wax na ko, Yàlla sunu boroom dafa bind doomu aadama waaye yamalewu leen. Kii dafa may lu tuuti, kii lu bëri, kii lu yem, kii nag dara. Mu ni loolu daal mbiru Yàlla la, Yàlla mooy sunu boroome, du deñ, du deñ, du deñ, Yàlla ko def. Loolu la Pape Diouf woy. Nit ku baax la. Kii nee na Pape Diouf dafa modeste. Man xam naa ci dara, man xam naa Pape Diouf modestam, xam naa baaxam. Pape nit ku gën la te ku nangu dogal bi la, ku nangu dogal bi. Waaw, nit moom da ngay nangu dogal bi rek boo bëggee noppalu. Waaw, Pape Diouf nit ku baax la waaye ku nangu dogal bi la. Waaw, Sidi Diop dañ ko doon jay muy concurrence ndeg Wally, maanaam ñooñu ñoo bokk génération, mën nañoo buuxante. Mais kanta Youssou Ndour nga koy tëkkalee ak Pape Diouf wala nga koy tëkkalee ak Wally, kooku ci tëkkalee rek Youssou Ndour ay baayam. Pourtant ku ci ne ci ñoom man ngaa woy, mais dama ni bu dee maanaam ay lijaasa woy, bu dee lijaasa laa wax, maanaam nga am diplôme Li Youssou Ndour am ci diplôme, li mu am ci diplôme, buñ dajale woon diplôme Wally, dajale yu Papa Thione, boole ci yu Pape Diouf, boole ci yu Ali Mbaye Nder, taxul ñu tolloog Youssou Ndour ay diplôme. Kon xanaa du Youssou Ndour moo bëri diplôme? Kan moo ko ëpp diplôme? Youssou Ndour fi mu tëgg yëpp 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 dafa bari sax. Youssou Ndour fi mu tëgg yëpp, ku ko lim fii ngay fanaan. Maanaam lan la nit di woy ci kaw suuf te Youssou Ndour woyu ko? Wax leen ma ko. Youssou Ndour lan la nit mën a woy te Youssou Ndour woyu ko ba pare? Youssou Ndour woy na lépp. Li amoon keroog, loolu succès la ci Wally, ndam la ci ñu bëgg Wally te muy dëgg. Foofu benn niw fake amu fa. Arrêté leen naan waaw Youssou Ndour Wally dafa doon jox loxo jëlu ko. Papa Thione bi mu génnee àdduna, Papa Thione bi mu wàccee liggéey, artistes yëpp dañoo dajaloo dem kër Wally. Pour ma expliquer leen rek, parce que yéen ñu bëri comprendre leen, comprendre leen, yéen xamu leen dara ci li ngeen di wax. Maanaam artistes yi demoon kër Wally yëpp di jaale ji Papa Thione, ñépp la Wally gis, mu xool ñépp, mu seppi Youssou Ndour ne ko kaay. Youssou Ndour ñëw ci biir ruq moom ak Wally ak Yàlla, mu ni ko yow yaay sama baay, sama këyitu papa yii mu ngi nii, carte d'identité Thione Seck, carte grise am, permis otoom, maanaam lépp luy document ci Papa Thione ki ngeen di wax pour muy concurrence anteeg moom muy Wally, moo ko yëkkati jox ko Papa Thione, jox ko Youssou Ndour ne ko yaay sama papa, ginnaaw Papa Thione dem na, tey yaa fi ne. Lu tax joxu ko Ousmane Seck mi bokk ak Thione Seck ndey ak baay? Lu tax joxu ko Mapenda Seck mi bokk ak Thione Seck ndey ak baay? Xaw ma cofeel gi ma am ci Youssou Ndour, bu ko raw la Wally am ci Youssou Ndour ba bàyyee la ko boppam. Man dama bëgg Youssou, man dama juddu rek bëgg Youssou, te pourtant Faramareen la. Mas ngeen dégg man ma teg photo Youssou Ndour, teg bu Wally, naan Wally yaay bàyyi Youssou Ndour? Mas ngeen koo gis yéen? Bu ngeen ko amee génne leen ko, génne leen ko rek ngeen yónnee ma ko. Man bu ñuy wax ci musique Sénégal damay bëgg ñu jël maanaam kilifa gi Youssou Ndour, kilifa gi suñu bàyyi, ñu teg ko nee rek, kaccin ma ko ci seppin ma ko, nañ ko teg nële. Waaw, teg ko nële ca côté ba, duñ ko teg nag ni yàq bu naqari. Nañu xam ne monument la, liggéeyal na Afrique, liggéeyal na Sénégal, te ñun Sénégal ñoo ci ëpp sens. Bi Yàlla dogalee Youssou Ndour juddoo ci ñun, ñun dañ ko war a sagoo, tiitaroo ko. Ngeen ñaanal Wally nag Yàlla gën a yokk carrière am ba mu am li Youssou am. Bu leen fàtte ni Youssou am na lu ne ci musique, dem na fu ne ci musique. Boo xoolee Europe fii, Youssou Ndour lañ gën a xam. Kullu woykat buy dox Sénégal xamuñu la, Youssou Ndour la tubaab yi xam. Dama ni am na ay application yooyu seen musique, boo tàppee woykat bu dul Youssou Ndour du génn. Am na application yoo xamante ni musicien sénégalais àddina bi yépp ci ne, waaye boo tàppee keneen ku dul Youssou doo ko gis. Dem leen ngeen tàppe fa seen artiste, du ngeen ko gis. Youssou ngay tàppe mu génn, Youssou ngay tàppe mu génn. Li mu am Yàlla moo ko may, nañ ko ko nangul. Kii liggéey na ba am télé, te ba mu koy wax booba yàgg na, xale bu tuuti laa bi mu naan dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite di ci gis la ca xew la ca biir intimité. Ñu foog ne day dof, waxi dof lay de wax, fekk boobu mu ngi réaliser. Ba mu naan bis dina ñëw américain yi am bis bu bees, waa Rezëx di seete ni xeex bi metti na, gànnaay yi. Yow Youssou Ndour, kii mbiru nitu Yàlla la, kii du nit, kii missionnaire la. Seetluwu leen ko lu mu gën a màgg gën a mel ni xale. Youssou Ndour Chaque année day gën a dem ci kaw. Allahu akbar. Mu nangu dogal bi. Te pourtant Wally Seck dafa nangu dogal bi, dem ci Youssou, jébbal ko boppam, ne ko yaay sama wéyjur, yaay sama papa. Xaw ma ko yaayam nag, waaye Youssou Ndour mooy baayu Wally. Tey Wally bu soxlaa këyitu Papa Thione du dem di ko laaj Assane Ndiaye, te pourtant Assane Ndiaye ñoo bokk ndey baay, yoru ci dara. Youssou Ndour moo yor lépp, mooy papay Wally. Te képp ku bëgg Wally, Youssou Ndour mooy sa baay, bu la neexee ak bu la naqaree. Youssou Ndour mooy sunu baay, ñun ñi bëgg Wally ñépp, Youssou Ndour mooy sunu papa. Ku la sut nee ko njool mi. Yéen Wally nangu na, yéen ngeen bañ. Bu ngeen xoolee li trophée yu wa yi nga xamante ni maanaam Youssou Ndour gañe na ko, maanaam ci misaal sama loxo nii la toll, nii nii ci yaatuwaay, mënuma la wax nu mu toll nii nii nii, loxo mënu koo dar nii, ëpp na lii. Ngeen bëgg jël koo xamante ni bi mu commencé def musique booba yàggul, 2006 bi may tukki man, booba Wally génnul di way 2006. Yam leen te ngeen nangu. Youssou Ndour ku bëgg Wally la, ku ñeewantal Wally la, ku yërëm Wally la, ku jàppale Wally la. Ba xam ngeen ni Wally Seck ci boppam ordinateur bi mu njëkk a yor ci àddinaam, Youssou Ndour moo ko jëndaloon Wally jox ko ko. Yéen xamu leen dara, ngal ngal yor seen làmmiñ yu rëy. Suñu bëggee Wally, nañ ko ñaanal Yàlla rataxal digganteem ak Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour mën na yóbbu Wally ci yeneen niveau. Mais ni ngeen di def nii, bu leen yàq diggante Wally Seck ak Youssou Ndour. Papa la ak doom, papa la ak doom. Boucher Ketchup doomeraam la, tekkiwul dara. Boucher Ketchup moom xam ngeen ko, moom ci loolu lay dund, ci wax ju ñaaw ci lay dundalee njabootam. YouTube di ko fay ba noppi, gars yi di ko jël di ko voyager loo, wax lu bon, di def lu bon, di yàq Wally. Moom loolu plaisir la ca am, parce que Boucher dafa demoon ci seenu Wally, Wally dàq ko, asafurlaa, Wally dàq ko, maanaam garde corps Wally yi ñoo ko teree mu yéeg. Looloo ko metti moom. Xoolal boos nu mu sonnee, boos festival deewoo ma saram ndeyam. Loo may karre karre, dinaa mujjee bloqué sa numéro bi de. Du yaa ngi ci live bi, yaa ngi may dégg, xam naa ci bloqué la laa jëm. Ni ngeen ma ne lii xaw ma ko. Man sama téléphone bii duma ci woo boromi xuur. Man non, teew ma sama téléphone rek wéet tax ma naan damay woo ku ne. Boucher Ketchup gëmul boppam, du nit koo xamante ni maanaam jar na sax déglu. Dof la, wérul, wérul quoi. Wally woo na ko ba mu ñëw, may ko xaalis, taxul muy xas Wally. Toujours day jéem a wax Faramareen ni luy naqaral seen xol ba ngeen di jéem a jug di concurrence ak Youssou Ndour. Bu leen ko def, bu leen ko def. Loolu arrangé wul sax Mariasine. Waaw,